Alhamdulilah, nan sant Yàlla bu baax bi ñu suñu borom boole Sëriñ Tuubaa. Muy cër bu mat sëkk tey kaw kaw suufa kaw ak doon alaxira. Nan sant bu baax a baax a baax nag.
Sant Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa.
Mbokk yi bàyyi xel di topp xasida gu tedd gi di Nooru Daare ni noo ngi del si waat ci kàttanu sunu borom bi tabaraka wa taala. Mbokk yi, xam ngeen ne démb sëriñ bi radiyallahu anhu mu ngi woon ci sant yi nga xam ne moom lay sant boromam tabaraka wa taala, te ñi jàngoon ko démb, te mooy aw salta lii, laqanta nii, fasarta lii, laa saka fii ma min olaaka juttali, naan ko yow Yàlla jox nga ma, sanga ma, firil nga ma, te amul benn sikk sàkk ci li nga xam ne moom nga ma tabe yow Yàlla. Mu bàyyi ko ci sa màggaay bi, mu bàyyi ko ci sa kawe bi, ci sa kawe gi te mooy sa tabe. Waaye nooyalal nga ma ci lu dul benn lor xéewal yëpp, waaye bégloo nga ma, nooyalal nga ma tiraanga yëpp, teral nga ma, tagg nga ma, tëbb nga ma, yombalal nga ma yu jafe yëpp, moom loo nga ma. Lii yëpp day fàttaliku rek maanaam la nga xam ne moo weesoon, ni ko Yàlla jàppandalee ba mu nekkee ci tukki ba ak ba mu nekkul ci tukki ba, ba muy waxee fii ci Touba Njaarim al Mahrousa, ci barab bu tedd boobu. Léegi day fàttaliku nag la wayoon nga xam ne sunu borom lu mu mos a bëgg rek moom jëmi sëñ bi sunu borom defal na ko. Moo tax mu naan ko far nga ci man lépp loo xam ne lu ñaaw la, loo xam ne daf maa naqari woon, waaye dëkkal nga ma, dàqal nga ma ci daraja yonent bi, may nga ma ak ñoŋ. Waaye nag maa ngi lay ñaan kon nga tabe ma ay yiw ci lu benn naqar, nanga ma saxalal ak nguur goo xam ne day sax ba faw, du ma sa folleeku. Waaye na nga julli jëree ci man mu mel ne maa ko def, na nga sëlmal te julli julli gu ànd ak sëlmal ci kaw kii nga xam ne mooy ku ñu solo ki, te nga nekkal ma. Lii yëpp day waxe ni kuy sant. Bu ko defee kon tey ñoo ngi war a dalee ak yéen ba tey ñi ngi dugaat ci beneen buntu. Yàllaahu yaa rahmaanu yaa rahimu yaa maliku yaa quduus yaa mukrimi yaa. Sëriñ Tuubaa ba tey mi ngi ne yàllaahu yow Yàlla woo naa la, yaa rahmaanu yow muy xéewalaa kon bépp mi néef ci àdduna, yaa rahimu tey ajiram ko la soob ci àllaaxira, yaa maliku yow muy buur, yaa quduusu tey sellaa kon bi, yaa mukrimi yaa yow muy aji teral ji te yow yaa ki ma teral. Mu mel ni Yàlla du ko wuyuwaat ba léegi mu ngi koy sant rek. Mu ne ko analta ni may nga ma fawsan ak texe ak tuufu walubban ak xel, xaasima aji musal nga ma mi man yura may gis fii abadan ci luy sax ba faw, muxaasima koo xam ne aji xulonte la ak man. Mu ne may nga ma tuufu te mooy texe, lu ma bëgg yëpp am ko, may nga ma xel, waaye nag ma mucc ci képp koo xam ne day xuloo ak man, nga xam ne dootuma gisati daal ci gàttal kuy xuloo ak man, déedéet, kuy dagg sante man ak ki xuloo ak man, nee na dootuma ko gisati. Waxoon ma dégg ko de, waaye du ma gisati kuy xuloo ak man. Kon sëriñ bi mostu xuloo, mostu xuloo digganteem ak doomu aadama, mostu xuloo itam digganteem ak boromam wala moromam, déedéet. Moo tax mu ne ko àndal te ni yaa ma may, day sant faw san ak texe yow Yàlla, walu ban ak xel. Xel mooy bi ko Yàlla joxee xel ba noppi yee ko nag ngir lan muy def lu baax képp, te waxoon na ko ca gannaaw na baxte ni tanbiha sakirin alim. Waaye xaasima aji musal nga mi man yura may gis ko may gis fii abadan ci luy sax ba faw, muqaasima koo xam ne aji xuloo la ak man, du ma gisati kuy xuloo ak man mukk. Kon suñu borom defal na ko lépp rek, ndax ku am xel doo tal xuloog doomu aadama yi, déedéet. Xuloo gis nga billaahi koo gis muy xuloog nit ñi rek mooy xel la amut rek, waaye ku am xel di ko jëfandikoo dootoo xuloo kenn. Yàlla da ko may nag lu mu bëgg ci Yàlla am ko, waaye am xel ba nga xam ne du xuloo kenn, te ku ko tooñ ku ne sañ na laa jéggal. Sëñ Tuubaa loo ko mos a def jéggal na koo xam ne noonu yi bu ko neexoon mu wax Yàlla mu bëggal ñëpp, waaye mu ne Yàlla jéggalal ñëpp. Mu ne sali Yàlla nga julli ba tey salaatan dolli xéwal goo xam ne laa tasaalu du dëñ mukk, fatiha di aji hubbi abwaaba janaatin buntu aljana yëpp, te mooy juróom-ñetti buntu yëpp lanaa ñeelu ñun jullit ñëpp, bil fatiha na nga ko def ci barkeb saar wi di fatiha. Fatiha goog baa goog la ñuy wax baagu tawsul, maanaam fatiha gu njëkk gi lem ci jub mooy hubbeeku, maanaam suñu borom julli julli goo xam ne day hubbi buntu aljana yëpp, maanaam hubbil ko mboolem ñi nga xam ne dañoo gëm yonent bi te jaar ci sunnaam, maanaam ñi texe ñoom ñëpp dugg ci buntu aljana yooyu. Waaye nag mu defee ko ci barkeb fatiha, ci barkeb fatiha. Moo tax mu ne sëli Yàlla nga dolli xol salaatan dolli xol goo xam ne laa tasaal du dëñ mu ko fatiha di aji hubbi moom salaatu goog abwaaba janaati buntu aljana yëpp yooyu juróom-ñett lanaa ñeel nu, waaye nag bil fatiha ci barkeb saar wi di fatiha. Waaye mu ne maa salaami naandu koog sëlmal goo xam ne saarifin aji wëlbati la moom sëlmal gi li xëyri naa mu jëm ci ku dul ñun abwaaba niiraanin buntu safara yëpp muy juróom-ñaari buntu ya. Waaw, safara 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 yëpp maanaam juróom-ñaari buntu la, laa samaatu abwaabin, waaye aljana nag moom juróom-ñetti buntu la. Moo tax mu ne wa yuqiita jëmmi salaam goog dana saxal, mooy dana desal xayra naa sunu yiw, nga xam ne sunu yiw yi day des fii waaye ba ëllëg yomal xiyam lépp. Kon nag salaam gi moom maanaam jëmmi salaat gi bu mu dañ mukk di ñu hubbil ñun jullit ñi buntu aljana yi ci barkeb suurtu fatiha. Waaye nag salaam gi nag moom Na wëlbati mu jëm ci ku dul ñun jullit ñi li nga xam ne mooy buntu safara yëpp, maanaam na tëji kàpp ba nga xam ne ñun jullit ñi kenn du fa dugg, waaye nañu soxla li nga xam ne mooy sunu yiw. Moo tax ma ne maa salaam yi naan ko sëlmal goo xam ne saarifin aji wëlbati le li xëyri naa mu jëm ci ku dul ñun jullit ñi abwaaba niiraan buntu safara yëpp yey juróom-ñaar, waaye wu yëpp danañu saxalal xëyra naa sunu yiw. Mu ne salaatu wasalaam googu nga xam ne buy am doole lay nekk, nga xam ne dañuy tijjil buntu aljana yëpp ñun jullit ñi, tëjul ñu buntu safara yëpp. Mu ne ala la ci na ko sot ci kaw yonente bi nga xam ne waxabta lii, yow Yàlla yaay ki ma may alkitaaba, téere bi di alquran bii ci darja moom yonente bi, kama kafaaniye, comme ni ki nga xam ne noonu nga ma fegalee alxitaaba yeddaange. Mu ne yow suñu borom, comme ni nga xam ne noonu nga ma fegalee yeddaange, na nga jël jëmi salaatu sotti ko ci kaw yonente bi nga xam ne yaa ma may alquran. Waaye alquran de, yow Yàlla, boo demee ba may ma ko, yaa ma ko may ci darja yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon mu ne sayidna kooku mooy suñu sang Muhammadin, trop mooy Muhammad, kooku nga xam ne yaa may alquran ci darajaam fegal ma lépp lu yeddaange. Sayidna mooy sunu sang bi Muhammadin, trop mooy Muhammad. Wala ali salaatu gi na ñëw ba ci waa këram, wa sax bi ak ay saabaam yëpp, fii laali fii ci àdduna, wal ma ali ak delluwaay ba te mooy ëllëg yawmal xiyaam. Mu ne wali hab bihi lati kuntu aroom minal muna bila ana in ya karim. Mu ne suñu borom, waxab na nga may lii ñal ma bii ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam alasi laa la nga xam ne kuntu nekkoon naa aroom di ko sàkku minal mun naa ci ay xéewal, nag ma ko may bilaa xanaa in ci luru benn coono, yaa karim, yow Yàlla mi aji tedd ji. Ah, foofu de Yàlla karim rek la fa mën a tudd moom. Mu ne nag ma may ci darja yonent bi li nga xam ne nekkoon naa di ko sàkku ci ay xéewal. Almun naa boobu xéewal rek lay tekk. Nag ma may xéewal yëpp ci lu dul benn coono, ndax nit wax naa leen ne dana soxla ay xéewal, waaye fokk fa tabaarakallahu balaa jot ci xéewal dana doj coono ak yaram bu ne doog koo am. Mu ne Yàlla mi tudd karim nag, nga xam ne léeg-léeg balay sa jaam sax di la ñaan nga jox ko, nga xam ne léeg-léeg yaay toog toog rek xam ne sab jaam bi aajoon dara nga jox ko ay xéewal. Kon nag ma may lu mu doon sàkku yëpp ci ay xéewal te bu mu si coono fekk sax, yow mi nga xam ne yaa tudd karim, comme karim nga tudd moom, xéewal yëpp nañ ñëw ci man. Moo tax ma ne wali yaab nag ma may bii ci darja yonent bi àll ci laala nga xam ne kuntu nekkoon naa aroom di ko sàkku minal mun naa ci ay xéewal, nag ma ko may bilaa ana in ci lu benn coono, yaa karim, yow mi aji tedd yi. Waaye xéewal googu yëpp boo ma ko mayee ba nga xam ne ñëw na te Yàlla sax defal na ko, mu ne wa xayri aafin ci lu dul benn gàkk-gàkk di ci dugg, wa xayri kadrin ci lu dul benn nëx-nëx di ci dugg. Waaye waliikun na nga ma nekkal bil bisri ci mbég, yaa sal qadri, yow Yàlla mi nga xam ne yaay borom dogal yi. Mu ne xéewal yi lu ñuy bëri bëri bu ñëwee te nga jox ma ko, bu ci gàkk gàkk am, bu ci ay nëx-nëx bokk, waaye na nga ma nekkal ci ay mbég, nga xam ne lépp looy dogalati ci man rek mbég lay nekk, te mooy ak i xéewal ak i leer yuy bëbb ci yow di ñëw ci man. Waaye nag lépp looy dogalati du doon xeeti nëx-nëx, wala lépp loo ma jox rek nëx-nëx du ci bokk wala gàkk-gàkk, ndax loolee wax naa day yàq jëf, day yàqal nit ki alalam, waaye yàqal ko jëmi boppam ji ba tax sax du tàbbi aljana yi. Wala yaasu billah, Yàlla na ci Yàlla musal nëx-nëx. Ku ko amee rek kooku safara nga jëm. Yàlla na ci Yàlla musal nëx-nëx yi, maanaam mooy safaan ak li nga xam ne mooy yu baax yi. Mu ne nag xéwal gi bu ñëwee ci luru benn gàkk-gàkk di ci ànd, bu mu ci ànd ak nëx-nëx, waaye nag ma nekkal ci mbég, yow mi nga xam ne yaay borom dogal yi, nga xam ne lam ci jubloo wax rek mooy yaay dogal dogal bu neex bi ak bu naqadi. Kon nag foo toll rek del dogal dogalu mbégte boo xam ne ci man Serigne Touba. Wali yahab ma la yura li xayri fii laahi wa sikri wa usni xayri. Mu ne yow suñu borom, waxaab na nga may lee ñeel ma maa loo xam ne laa yura, maanaam du ko gis mukk mukk mukk, li xayri ñeel ku dul man, nag ma ko may fii laahi ci yow alquran, fii laahi ci yow Yàlla, wa sikri ak sa téere bi di alquran, wa usni xayri ak ki nga xam ne mooy borom nopp bi te mooy yonent bi. Mu ne Yàlla nag ma may loo xam ne kenn du ko mos a gis ku dul man, maanaam man rek te ci yow lay nekk. Nag ma may ci yow loo xam ne kenn du ko mën a gis ku dul yow, may gis ci yow loo xam ne kenn mosu koo gis ku dul man, te man rek nga ko may. Nag ma may ci alquran loo xam ne maanaam kenn du ko mos a am ku dul man, kenn du ko mos a gis ku dul man. Nag ma may ci yonent bi loo xam ne maanaam kenn du ko mos a am ku dul man, kenn du ko mos a gis ku dul man. Wax yu xóot xóot la, benn bu ci nekk Yàlla, yonent bi, alquran. Nee na daal Yàlla na ko ci may loo xam ne kenn du ko mos a gis ku dul moom. Moo tax man waa na nga may lii ñel ma maa loo xam ne yow Yàlla laa yuraa diisu ko gis mukk li xëyri ñeel ku dul man, fii laay ci yow Yàlla, wa sikri ak ci biir alquran, wa usni xayri ak ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom mi nga xam ne mooy borom nopp bi yow bi. Ndax wax naa leen usnu xayri ci turam yi la bokk, mooy suñu borom da ko setal ci alquran di xam le ne xullu usnu xayrin lakum la, mooy nopp bi daal yiw rek lay déglu, bu jeexee rek mu jeex. Mu ne allahu Yàlla sala Yàlla nga julli ali ci kaw moom yonent bi taslimin ko ànd koog sa dolli góolu fii ali ànd koog waa këram ñëw wa sax bi ak saabaam yi nga xam ne mu tagg leen sawil olomi ñi nga xam ne borom xam-xam lañ. Mu ne yow suñu borom na nga julli ci kaw yonent bi julli go ànd koog sëlmal te muy salaatu salaam. Waaye bu leem ci yonent bi rek da ñëw ba ci waa këram salaatu gi, bu yem rek ci waa këram ña, waaye na ñëw ba ci ay saabaam. Waaye nag mu tagg saaba yi nga xam ne ñooy borom xam-xam, nga xam ne dañoo amoon xam-xam, waaye seen xam-xam gi yëpp ñi koy pratiquer ci l'islam, nga xam ne bokk na ci liñ gën a màcc jëm mooy ñoom ñëpp suñu borom tabaaraka wa taala da leen déggoon xam-xam. Kon ba tey buntu bopp mu mel ni kon jeexaat na, mu ngi woowaat boromam tabaaraka wa taala. Sëriñ bi ne Yàllaahu, yow Yàlla woo naa la.
Yaa raxmaanu, yow mi nga xam ne yaay kii xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna. Yaa rahiimu, yow mi nga xam ne yaay aj yërëm ku lu soob ci alaxira. Yaa maliku, yow mi buur. Yaa xudduusu, tey sellaa kon bi. Yaa mukrimi, yaa yow mi nga xam ne yow yaay ki ma, yow yaay aji terale ji te yow yaay ki ma teral. Ba tey mel ni waat na Yàlla ci turam ñu ngi ko baaxoo di woo. Mu mel ni Yàlla wuyu na ko, kon ñu déglu ko ba xam lan lay wax Yàlla. Mu indi bayit boo xam ne da koo tënkee jëmmi sax baan, te mooy nabaxtani tanbiha saakirina alim baqin ilayya nafaqaada bi olom. Mu ne ko yow Yàlla, nabaxtani, yee nga ma yee, ndax Yàlla kum jox xool ku ne dafa bëgg nga yeewu. Bi mu la joxee xel nag la la yee. Yàlla bi mu la joxee xel rek la la yee. Kon nag da ngaa war a yeewu. Moo tax nga dégg ci biir xasaayid yu bari muy nettali naan taribtu bi anni kay sun binti bàyyi ca mi daal di bég naa, sigrihu naa, maarihu naa, kontaan naa ngir lan? Yee gi ma sun borom yee. Yàlla kum jox xel rek yee na la. Ndax da nga yeew wala doo yeew, loolu moo jar laaj. Sëriñ bi ne yow Yàlla, nabaxte ni yee nga ma tanbiha saakirin, yeewu teg koo xam ne aji sant la, waaye alim, aji xam la lu tax muy sant, ngir lan? Lu ko Yàlla jox xel moo tax mu xam ne sant Yàlla rek ko war. Baaxin saxalal nga baaxin, yow mi nga xam ne yow yaay ki fee des, yow Yàlla. Xaada na nga womat ilee jëmee ci man a nafa njëriñ yëpp, waaye nag bi xoloom ànd ko mboolem fànn xam-xam yi. Mu yow suñ borom yee nga ma, waaye bi ma yeewoo dama xam ne li ma la mën a sante du lenn lu dul xam gi ma jox xel ba noppi. Ngir yow Yàlla da ngaa baaxoo képp koo jox xel rek da ngaa bëgg mu sant la ci, ndax bokk na ci xéewal yi ci gën a màgg muy suñu borom xéewalee la xel. Yàlla booy xool nit ñi lu tax mu soxla ci ñoom ñi koy jaamu ñëpp, lenn lalu ko lu dul lam leen jox xel. Moo tax ñi mu joxut xel waxul leen ñi jaamu ko, déedéet. Dont na lépp lu mu bind rek moom Yàlla am na lu muy junji, ma ngi koy sàbbal, donte yow mbindee fi xamoo ko. Moo tax mu ne ko na baxte ni yee nga ma tan bii xa yeewu teg koo xam ne saakirin aji sant la, mu jublu ci moom boppam, nga xam ne bi mu yeewoo rek dafa jóg di sant Yàlla. Moo tax mu ne tan bii xa yeewu teg koo xam ne saakirin aji sant la, waaye alim aji xam la li nga ko defal ba tax mu lay sant. Baaxin, yow mi nga xam ne yaay ki fay des, yow Yàlla. Xaada wo mat nga ilee jëmee ci man an nafa njëriñ yëpp, waaye nag bi olom ànd ko mboolem fànn xam-xam yi. Loolu moo tax nag bi ma amee xam-xam, xam naa ne xam-xam lay tax nit ki yeewu mooy nga jëfee ko. Boo amee xam-xam te jëfeewoo ko, dafa mel ni yàgg dafa yéeneem ak mbaam yi nga xam ne dañuy sëf sa lañ, waaye di sëf itam ay suqi di jëm ci àll ba, yéen yem. Moo tax kon mu waxoon ci mi daal di waxab li xeer xel mi wasit nu fii nag ma may ngën ci xam-xam, waaye nag ma dolli ak yeewute. Kon bay bopp da ko tënkee sax baan. Boo jëlee siinuk sakiran ak ayinuk alif mu jox la sa, ak baaxuk bàqi ak alifam mu jox la sax baa, ak nuun, nuun ak nafa mu jox la sax baan. Kon moom la ko tënkee. Moo tax sax mu gën ko feddali, mu ne laka alee sukura min sax baana wa qabluhu wa baxduhu qurbaana. Mu ne alee warlul naa lakka jëm si yow a sukura ay cant min sax baana, ay fii sax baana rek la ci jublu, ci biir weeru sax baan, wa qabluhu ak lu jiitu weeru sax baan, wa baxduhu ak gannaaw weeru sax baan, lépp warlu na ak cant di la cant ci biir weeru saxbaan gii. Nga xam ne kon lu tax mu koy waxee nii mooy bi mu tollee fii ci biir weeru saxbaan ci la tolloon. Moo tax mu ne ko lu jiitu weeru saxbaan, nga déggee ci yeneen weer yëpp yu dut saxbaan, ak yi nga xam ne saxbaan a leen jiitu ak yi nekk ci gannaaw saxbaan yëpp rek la ci jublu. Moo tax mu ne alee warlu naa la ko jëm ci yow asukura ak cant min saxbaana ci biir weeru saxbaan, wa qablu ak lu ci jiitu ak lu jiitu weeru saxbaan, mooy weer yi nga xam ne ñooy rabiul awal ak rabiul ak jumaadal ula, jumaada saniya ak rabiul awal. Yooyu yëpp nga xam ne weer yooyu yëpp ñoo jiitu weeru saxbaan, ak rajabul fardi, yooyu yëpp ñoo ko jiitu, mu jublu ci loolu. Wa bax dëxoo gi nag bu ko waxee mi ngi ci jublu ak ramadan ak i sawaal ak sol qixda ak weeru tabaski ak silije, yooyu mooy wa bax dëxoo. Moo tax mu ne ko xaalee warlu naa la ko jëm si yow asukuru ak cant min saxbaana ci weeru saxbaan, wa xablu ak lu jiitu weeru saxbaan, wa bax doo ak gannaawam sax qurbaana ci ak jaamu. Lépp lépp rek dama lay jaamu, warlu di la sant, te cant gi du lenn lu dul jaamu borom bi tabaaraka wa taala di jëm ci moom, ci mboolem weer rek la ci jublu. Mu ne yow sunu borom sali Yàlla nga dolli xewal salaatan, dolli xewal goo xam ne tuquudu dana womatal lii ñeel ma darka ma jot mboolem lépp loo xam ne xat faati ne rawoon na ma, waaye tam la u na nga feesal tepp xal bi sama bit xol xikama ay xam-xamu xikam de. Mu ne yow sunu borom maa ngi lay ñaan nga julli salaatu goo xam ne moo may womatal ma dabaatal mboolem lu ma rawoon lépp, Ci gannaaw lépp, te loolu wax na ne Yàlla defal na ko. Radaliyallahu alxuyóoral fata minal xuyóori wa misaali fata. Nee na Yàlla delloosil na ma mboolem yiw yi nga xam ne dañ maa rawoon yëpp, ba Yàlla sàkkee Aadama ba ba muy walaat buftu ba, ñëpp dee, mboolem yiw yëpp suñu borom dajal na ko jox ma ko. Radaliyallahu la ci xat fata minal xuyóori wa misaali fata. Moo tax Sëñ Tuubaa teg ci ne lu mu misaal faat na, kenn mënatul ma misaal. Moo tax mu ne sali Yàlla nga dool ko salaatan dooli xool goo xam ne tuquudu dana womat lii ñeel ma darkama ma dabaatal mboolem lépp loo xam ne xat faata nii rawoon na ma fi de. Xat faata nii fekke huma ko fi woon de, te ay gaa yu baax yëpp amoon ko, wala ñu liggéey loon ko seen borom ba seen borom fay leen ko. Xat faata nii yoo xam ne rawoon nañ ma, waaye tam la un na nga feesal tepp xal bi sama xol xikma ci ay xam-xam xikam de, te mooy xam-xam boobu nga xam ne mooy xam-xam bu am njëriñ bi. Mu ne maa salaamin na ànd koog salmal goo xam ne jaasi bin aji ñoddi la li ñeel ma moom jëmmi salaam gi barakaat barke. Waaye nag maa la nga xam ne ixtarta yaa ko tànnal lii ñeel ma, mboolem li nga ma tànnal jëmmi salaam gi moo ma cee ñoddil, defal ma ci barke. Ndax mbir mu ne bi la Yàlla sante nga jaamu ko, bëgg nga jaamu gi, suñu borom def ci barke. Ndax bu amee barke rek Yàlla daal di koy nangu, moo xam xéewal ya Yàlla jox, moo xam lam la gàll lépp, bu ca barke nekkee rek Yàlla nangu ko. Moo tax ma ne maa salaamin salaatu gi ne ànd ko sëlmal goo xam ne moom jëmmi salaam gi jaasmin aji bijj la, mooy ñoddil la lii ñeexal ma man Serigne Touba barakaat barke maa ca la nga xam ne ixtarta yaa ko tànnal lii ñeel ma, dana ma ci defal barke. Waaye jëmmi salaam googu ba tey tukkiinu dana jàppandal alxarakaat samay yëngatu, mooy dana dëgëral samay xarakaat, mooy dana jàppandal samay xarakaat, wa sakanaat yi ak samay dal yëpp dana leen jàppandal. Akbar ridwaani gën caa màgg sa ngërëm biraat sal sulun ci lu benn rëng-rëngi wala xodduwaani du caagin ak noonal de. Mu ne jëmmi salaam googu mooy jàppandal mboolem samay arakaat ak samay yëngatu, nga xam ne lépp lu ma yëngatu rek wala ma dal lu mu ci mën a doon rek ngërëmal Yàlla li gën a màgg lay doon, te loolu benn rëng-rëngi ak i tiis ak i xew-xew du ci am. Waaye nag benn ak noonel du ci am, bu ma yëngatoo wala ma dal lépp payoru suñu borom la, waaye ngërëmal li gën a màgg la, te loolu ak rëng-rëngi du ci nekk. Mooy léeg-léeg ñi lay fitnaal di la génnee, di la tooñ, di la def lu ne, maanaam jëmmi salaam gi daal moo koy fegal loolu lépp. Bu ñu waxee tasal sulil mooy la nga xam ne moom lañ jëlee woon sëriñ bi ca Touba yóbbu ko ca géej ga ngir lan bëgg koy alagi. Loolu mooy rëng-rëngi, mooy xew-xew boo xam ne tiis lay doon ci moom mu ñuy yóbbu, waaye ak ñi nga xam ne bàyyi na leen fi yëpp, waaye ñi nga xam ne itam bàyyi na leen fi. Léeg-léeg dana am ñoo xam ne tukki bi dana doon ci ñoom ak tiis, waaye fekk sax buñ mënoon ña ngay wax ci seen xol yi naan sëriñ bi du delsi, Yàlla bu mu delsi. Loolu mooy diggante tasal sulun ak xodduwaan. Mu ne tukkiinu dana jàppandal moom salaam gi alxarakaat samay yëngatu, bu ma yëngatoo wasakanaati ak samay dal, bu ma dalee lépp ak bara riddawaani gën caa màggi ngërëm moom Yàlla bilaa tasal sulun ci lu benn rëngi-rëngi wala xodduwaanu caagin ak nooneel. Mu ne salaatu salaam gi ànd la ci na nga ko sot ci kaw yonent bii nga xam ne tasuruhoo da koy bégloo ba faw xayaat yi sama dund waqutta, te maa ngi li ñaan nga womatal lii ñeel ma al ayat yi aye alquran yi bi jaayi ci darja moom yonent bi salaay sam ne. Mu ne salaam gi na nga ko sot ci kaw yonent bii nga xam ne sama dund da koy kontaanloo, da koy bégloo, da koy sawarloo jamono ju nekk. Waaye maa ngi la ñaan nga womatal ma aaya alquran yëpp ci daraja moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Sayyidina kooku mooy sunu sang bi Muhammadin turo mooy Muhammad, wala ali salaatu gu ne ñëw ba ci waa këram wa sahbi ak sahabaam ya fil haali fii ci biit aduna wal maali ak delluwaay ba tamit ëllëg yawmal qiyaama. Wahab liyal yawma la daa aadaati wa baxduhu mawaahiba saadaati. Mun yow sunu borom wahab maa ngi la ñaan nga may lii ñeel ma al yawma tey jii la daa haadaati fa samay haada wa baxduhu ak gannaaw tey jii mawaahiba saadaati may sang yëpp nag ma ko may. Mu ne nag ma may tey jii ak gannaaw tey jii yëpp fa maanaam ci li nga xam ne mooy samay haada, maanaam samay haada bu ma soccee wala ma lekk wala ma naan, nga xam ne loolu yëpp mooy xeeti aadam, wala nga xam ne lu mel ni nelaw bu ko defee sax moom sëriñ bi lu mu ci mën a doon rek loolu suñu borom da koy def, maanaam mu toll ak jëfi sang ya, waaye suñu borom da ko ci bindal mboolem payoor sang ya muy yonente ya, awliya xutbu ya, nuqba u nujubaaw yëpp seen payoor ya sëriñ bi suñu borom da koy jox ci biit aadam rek, nga xam ne aadam rek dafa dem ba nga xam ne lii saa yu lekkee wala mu naan rek suñu borom mu wan na ko mboolem loo xam ne nit ku baax jëf na ko ci surna bi. Saa yu lekkee wala mu naan rek suñu borom mu wan na ko mboolem loo xam ne nit ku baax jëf na ko ci surna bi, na ko lii maa la ko jox yow Serigne Touba. Moo tax mu ne waxat na nga may yow Yàlla lii ñan ma al yow ma tey jii la daa haadaati fa samay haada, wax ju kawe la wa boo doo ak gannaaw tey jii lépp ci am ba pincam Yàlla di taxaw. Nang ma def, nang ma may tey jii fa samay haada ak gannaaw tey jii mawaahiba saadaati may say sang yi nga xam ne mooy mawhiba, mooy may yu kawe yi, bokkut ak yeneen may yi ngay dégg, waaye Mawhiba foo ko dégg ci arab rek mooy mayu kaw yi, mooy may yonent ya. Mu ne waxtum na nga bindal yow Yàlla ba tey lii ñeel ma al yow ma tey ji wa ba doo gannaaw tey ji ridda sa ngërëm fii jumlatil axraadi ci sama biir mboolem xasaayid yi. Uskur na nga sant ba tey lii ñeel ma xaradaa samay xemamteef yépp. Yow Yàlla na nga ko sant, na nga ko gërëm. Mboolem lu sëriñ bi xemam rek, waxoon naa leen loolu, ngërëmal Yàlla da cee tàbbi, ngërëmal Yàlla da caa nekk ba fees ci dell. Xam nga ne ba léegi mu ngi ñaan ma ko, maa ngi la ñaan nga bindal ma tey ji ak gannaaw tey ji ba péncam Yàlla, maanaam sa ngërëm ci sama biit mboolem xasaayid yi nga xam ne taalif naa ko, woy wu mu mos a bind rek na nga ci dugal sa ngërëm, na nga ci bind sa ngërëm, te nag ma santal mboolem samay xemamteef. Te xemamteefam mooy li muy dagaan Yàlla di ko bind ci xasaayid yi, di ko dagaan Yàlla ngir bëgg suñu borom fa tabarakallahu nangul ko ñaan yooyu. Waaye nag xasaayid yi la wax ne yow Yàlla waxtu maa ngi la ñaan nga bindal lii ñaan ma al yawma tey ji wa bondo ak gannaaw tey ji rida sa ngërëm fi jumlatil axraadi ci biit mboolem samay xasaayid. Axraad yi woyam wi rek la ci jublu, xasaayid tamit rek la ci jublu. Mu ne uskur na nga sant lii ñeel ma xaradaa li nga xam ne mooy sama xememte, mboolem li muy ñaan Yàlla rek. Mu ne yow sunu borom tabaaraka taala na nga ko sant, na nga ko
كل من ينازع